La bu ñu la nuyoo, liñ koy daal di commencé daanaka dina ci bokk. Démb gis nañu conférence de presse bi nga xam ni daanaka ay avocat ñoo ko doon amal. En tout cas, Maître El Hadji Diouf ma ci yëkkati ay kàddu, ma ngay ñaax ñi nga xam ne ñooy député yi. Parce que peut-être Maître El Hadji Diouf moom moo habilité à ce que di ñaax député yi, d'autant plus que jaar na Assemblée nationale, ndax lu bari aussi fekk na ko Assemblée nationale ci injustice boo xamante ni teg nañ ko ñenn ci nekkoon ci opposition bi.
Khalifa, maa ngi lay nuyu, ñu ngi nuyu mboolem téléspectateur yi ànd ak MMD Média. Maître El Hadji Diouf ci rôle am la nekk, parce que comme avocat wu Farba Ngom la, avocat bu nekk ak ni muy defee ak méthode bi muy jaar, surtout moom nga xam dafa boole ñaar, nekk avocat en même temps nekk homme politique. Nekkoon itam député, xëy na am na fu muy jaar pour wax ak député yi. Mais bul fàtte ni majorité député yi ci Assemblée nationale mooy ñi nga xam ni dañu féete parti Pastef. Nguur gi ñoom ñoo am majorité à l'Assemblée nationale, ñoom ñoo xam lan la nguur gi bëgg te du loo xam ne règlement de compte comme ni ko maître Sidiki Kaba xalaatee. Mais defe naa ne régler ay alalu askan wi la, te defe naa ne loolu wërta am benn jaaxle bu ci maître El Hadji Diouf di jaaxle. Ci rôle la nekk nag, fokk mu def conférence de presse, foog mu def xëy na li ñu koy woowee show. Wax itam xalaatam et waajal itam combat xam nga bul fàtte ni maître El Hadji Diouf laataam moom muy génn sax am na yeneen i avocat yu Farba Ngom jël, yoo xam ne ay avocat yu mag lañu, ñu xam leen Sénégal, ku mel ni maître Doudou Ndoye, ku mel ni maître Alassane Cissé, doon ay avocat renommé yu ñu xam lool Sénégal. Donc defe naa ne xëy na moom da cee yokk si waat. Am na rôle bu muy joué boo xam ne xëy na bokkut ak yu avocat yooyu la. Ku nekk am nga rôle booy joué ci dossier Farba Ngom bi nga xam ne du dossier bu tuuti. Te dañu foogoon ne xëy na day ñëw nëbb mboolem dossier yi nga xam ñoo fi nekkoon, mais déedéet, tel n'est pas le cas. Yëf yi dafa général, képp koo xamante ni bii xëy na gis nañu la nga doxal doxalin bu méngoowul ak yoon ci alalu askan wi, da nga ko war a leeral. Waxuma ni ñi ñuy tudd ñëpp mun nañu bañ a doon ay victimes et mun nañu bañ a doon ñoo xam ne dañoo def, mais li wér te wóor moo di ni enquête moom mooy définir pour àttekat bi mën a xam ban taxawaay lay jël ci génne responsabilité ku mu doon ci li ñu la tuumaal. Léegi nag bu fekkee ni tamit teg nga ay firnde yu leer yoo xamante ni bii xëy na daf lay innocenté, du am problème. Kon jàpp naa ne Farba Ngom tey warut a am benn tiitaange pour taxaw ci kanamu àttekat bi. Comme nag dafa am mbalaan boo xam ne moo ko aar, moo ko yiir ba nga xam ni mu ne su la tëb tëb topp ko noonu, fokk ñu lever immunité parlementaire boobu pour mën ko jébal yoon. Yoon commencé ay enquête am ak ay questionnement am. Après moom mooy setal boppam wala moom mu taxal boppam ci li nga xam ni mooy ay tuuma yu tegu ci kawam ndoddam. Gis naa ko mel maître Omar Youm wax na, nee na xëy na ay entreprise am yoo xam ne dañu ko bëgg a sàkkal pexe, jàppee na ni gars yi fi nekk dañuy fay wantoo wala dañu bëgg a jaay doole wala dañu bëgg a éliminer ñenn ñi ci géew politique bi. Xalaatam la, c'est très normal. C'est très normal mu xalaate noonu le, ndax fa mu féete moo tax moo Farba ñoo bokk camp politique. Mais njortuma ni yëf yi fay wante la, mais xëy na kenn ku nekk da nga war a leeral li tegu ci sa kaw ni ay tuuma, Khalifa.
Voilà, justement mu ngi noonu ak mami ndaje bi amoon démb ak waxtaan bi nga xamante ni peut-être ay avocat ñoo ko doon amal, est-ce que mën na am benn impact bu mu def ci li war a xew suba ci Assemblée nationale?
Mame Khalifa, gëw ma ko, parce que tamit am na loo xam ne moom lu jaadu ñëpp xam nañ ko, lu jaadu aussi ñëpp xam nañ ko. Mais tey man su ma déggee maître El Hadji Diouf di wax, dama naan ban maître El Hadji Diouf mooy wax? Ndax maître El Hadji Diouf mi nekkoon ancien député mooy wax, wala maître El Hadji Diouf en tant que avocat moom mooy wax? Parce que su fekkee moom moo ne day jox li nga xam ne moom mooy ay leçons de morale député yi, te mu jaaroon Assemblée nationale, jël dindi fa ay mbalaanu kiiraay borom ay daraja yu bëree bëri si kanamam te mosu cee wax. Tey bu Farba, pourquoi mu jël position bi mu jël? Peut-être avocat Farba la moo tax mu jël ko. Mais tey show médiatique bi nga xam ne dañ ko nemmeeku dossier Farba Ngom, dama naan mënul étouffer benn yoon li nga xam ne mooy dossier Farba, parce que tey dafa am loo xam ne dafa war a leer ci kanamu askan bi. Justice moom moo tracé, nekkul kenn ci autorités yi ñoom ñoo tracé fi nga xam ne foofu la Farba nekk jamono ji. Yoon bi Farba nekk moom moo ko choisir, parce que moom moo toog ne am naa lii ak lii la mu am nag lañ ca jàpp ni jaarul yoon, loolu la ñu bëgg mu leer. Loolu c'est facile, parce que tey pour mu am il faut que ñu dindi mbalaay kiiraanam pour mu mën a nekk. Mais loolu jarul soo, parce que tey nee naa toogagul ba léegi, kenn woowagu ko, déglooguñ ko.
Tey toogagul benn yoon ñu ne ko lii nga te lii, lii ak lii foo ko amee, mu ne nii laa ko amee, ñu jël indice teg ko ci kawam. Kenn déglu ba léegi, kenn dégluwul Farba, mel ni comme si ñoom déglu nañ Farba ba pare, parce que ku ci nekk yaa ngi jël défense am, ku ci nekk yaa ngi naan Farba lépp lu mu am da koo liggéey, lépp lu mu am dañ ko amee ci ay commission et autres. Wax ji bari na trop. Il faut que ñu bàyyi tamit justice def liggéeyam, parce que justice moo war a topp Farba. Avocat yi nag mën nañ défendre ndax seen wax lañ nekk, mais nag c'est trop tôt ñu def yenn somme yaa jege.
Wax mu ngi noonu, mu nekk lu am solo. Aj Mansour, beneen bi muy en tout cas conférence de presse bi CDEPS bëggoon a amal keroog, mu amoon ay jafe-jafe, mujjee nañ ko tenir. Dégg nañu kii di Maïmouna Ndour Faye, kàddu yi mu daal di yëkkati. En tout cas ñoom seen xemmanteef du leen lu dul bëgg waxtaan mën a am entre seen diggante ak peut-être jëwriñ bi yor wàllum communication, ba jafe-jafe bi ñu nemmeeku ci presse mën a daal di soppeeku wala mu deñ. Ban jàngat ngay def ci kàddu yi nga xam ne daal na ko ca yëkkati?
Bon, kenn ku nekk na assumer responsabilité am. Ministre bi nga xam moo yor lu jëm ci wàllu communication daf fi fekk benn code boo xamante ni bii Macky Sall moo ko fi bàyyi. Mais code boobu, patron de presse yi, bu ñu fàtte ni ay acteurs lañu ci ñoom. Ñoo doon dem ci rencontre yi, ñoo doon dem ci séminaire yi, ñoo doon def ay propositions. Code boobu tey, bu fekkee itam am na lu ñu ci war a dindiwaat, fokk ñu awale ko fi ñu awale woon bu njëkk ba, ngir mën ko saxal wala mën ko dindi. Kenn ku nekk daf ci am une lourde responsabilité. Kon ministère bi, code bi fi nekk nii dañ ko fee fekk. Code boobu nga xamante ni bii ñoom bi ñu koy démarché, man de lii xew nii tey bettuma ci, parce que dañu doon ñagu li Youssou Ndour di way làqatu ba foofu laxasu. Parce que amoon na ay propositions yu peut-être bi ñu ko doon def teniruñu compte ci média ci boppam, maanaam corporation bi, mais dañu tenir compte ci ñoom seeni ay avantages, les patrons de presse. Et ba léegi loolu la ñuy wax, situation précaire bi presse di dund. Xam nga presse, Khalifa, structure commerciale la boo xam ne day def média, dafay def communication, dafay def publicité, am yeneen i opportunité ak yeneen i avantage. Donte woon dafa nekk ci service public, mais entreprise privée la. Donc moom ci ay moyens boppam, moom ak ci produit yi muy joxe, ak production yi muy joxe, ak émission yi muy joxe, ak collaboration yi muy jur digganteem ak yeneen maison de produit yi nekk Sénégal, war na ko permettre mu mën a am tuuti lu mu mën a dundee. Mais xam nga boo taxawalee média, bëgg ko lal ci ay connaissances, bëgg ko lal ci ñu lay aider, ñu lay jàppale, ngay xaar aide à la presse, pratiquement mënoo ko. Li gënoon mooy nga bàyyi ko. Donc loolu foog ñu accepter ko ñoom. Léegi nag yeneen yi nga xam ne ay textes la yu ñu bëgg ñu changer ko, nañu reconnaître ni ñoom ñoo ko signé woon ci jamono.